Ginnaaw ba mu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne di yëkkati suñu nuyoo, suñu ngërëm, suñu cant ak feddali suñu taalibe jëmale ko ci jëmm ju tedd ji nga xam ni sëriñ la ci ñun, baay la ci ñun, xarit la ci ñun, muy a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, moom mi fi jëmmal Cheikhuna Ahmadul Xaddim. Nee na di la ziyaar ci li njëkk mooy ci turu président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nga xam ni bu sooba Yàlla ci fan yu néew rek dana ñëwal boppam ci ziyaar bu muy def ci cadre màggal gi. Nee di jël nag nuyoo boppam ak mboolem seen gouvernement bi mu jiite, rawatina ñii nga xam ne tey ñoo bokk ci délégation bi, teg ko ci sa loxo yu tedd yii nga jàllaleel nu ko Mbàkke ci mboolem seen njabootuk Cheikh Ahmadul Khadim ak mboolem seen taalibe yi ak mboolem seen jullit yi. Nee na di am mbégte nag teewaat fii, ndax bërëb bii ni ñu ko waxee dañu ko xamoon démb, tey doog a ñëw. Te niñ fi doon duggee démb noonu la ñu fiy duggee tey, dara soppi ko wu ci. Loolu nag am na lu mu firndeel, firndeel ni relation bi ñu am ak kër gi du relation boo xam ni fonction bi ñuy occupé moo koy déterminer, waaye relation la boo xam ni dafa lalu ci cofeel, dafa lalu ci yéene, dafa lalu ci yërmande, te loolu lu rëy la ci moom. Ñëw bi nag, yéene ji li ko laloon mooy jóg ñëw ziar si la yow mi Mbakke. Ba démb wala barki démb bi ñuy nas, dañ ñu woon bu ñëwee dañuy ñëw ziar si, xaw a am tuuti temps bu ñu mën a ñëw toog ak yow, waxtaan ak yow, doonte xam nañu ni jamono ji xat na lool, ndax weer wu tedd wii ñu dugg ak bés bu màgg bii ñuy dëgmal. Waaye bi ñu toogee ba waxtaan ak délégation bi, mu am ay programme yu ñu ci dugal, ñu jàpp ni programme yu ama am solo la te di ay yitte yu kawe lool ci yow. Te saa yoo génne wax rek ne foo jaar sëriñ bi dana wax ci yitte yi nga xam ne mooy yitteem yi ko ñor. Bokk na ci ndox mi, moo xam ndox mi ñuy naan wala ndoxu assainissement bi, ak lu jëm ci wàllum njàngale mi. Te yooyu yëpp nag boo ko dajalee, weesuwul luy defar nit, weesuwul luy yombal nekkuk nit ci jëmmam, ci yaramam ak ci xelam. Kon bu ñu duggee ci dëkk bi, monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye amoon lu mu fi war a inauguré tey, gannaaw liggéey bi nga xam ne def na ko atum lëmm ci lu jëm ci wàllu assainissement ak lu jëm ci ndox mi ñuy naan. Mu woo ko ni ko sàkk woon na ci ñun ñu ñëw teewe ko. Dañ ci am nag cawarte lool, ndax barke la rek bu ñuy fekke jël ci suñu wàll. Bi ñuy dugg ci dëkk bi, monsieur le ministre Moustapha Guirassy sàkku ci moom it ñu teewe ndaje mi nga xam ni.
Lu ama am solo la ci programme mu njàng boo xam ni moom it diirub at mi ngi ciy waxtaan ak sëriñ bi, di ci diisoog moom, di ci déglu ndigalam. Loolu dañ ciy sawar lool, ndax barke la rek bu ñu Yàlla boole, ñu ñëw jël si suñu wàll. Kon ñu gën a dalal xelu sëriñ bi ni la Mbàkke lépp luy sa mébét te ñu xam ko bu baax nag, ndax dëkk bi xam nañ ko bu baax, xam nañ li yitte ji, te xam nañu ni yow day Mbàkke suba ba guddi luy yombalal waa Touba seen nekkin rek moo la ñor, lu leen di defar, rawatina lu jëm ci wàllum njàng ak nu ñuy def ba war ma dëkk bi, njàngalem sëriñ bi, ñu fexe ba loolu bu ko kenn salfaañe. Ñuy dalal nag xel yi ni loolu dey danan la ci fekk bu baax Mbàkke ba mat sëkk, ndax it suñu yitte la ñun itam am ko ci Sénégal gépp, rawatina fii nga xam ni mooy Touba, nga xam ni gën saa gàtt bis bu ne lu mat million ak genn wàll ci doomu aadama dinañ fi yeewoo. Nga xam ni bis bu ne lu mat lim bu takku ci ay doomu aadama dinañ jóge faneen jub si dëkk bu sell bii, ñëw ziyaare, ñëw nemmeeku. Kon dëkk bu ni mel, kuy defar Sénégal, soo ko jiitalul waroo ko bàyyi ginnaaw mukk. Kon lépp lu yitte yi daal Mbàkke danañ ci ànd ak yéen bu sooba Yàlla ba mat sëkk. Ni mu ko waxee léegi ci université ba, lépp loo xam ne engagement bu état jëloon la ci lu ñu war a def ci wàllu yoon ya ca biir, wala assainissement bi, wala éclairage bi, dinañu ko mottali ba mu mat sëkk Mbàkke bi sooba Yàlla. Li ñu waxoon itam ci ndoxu Touba, lu bokkul ak forage yi nga xam ni Cheikh Tidiane Dièye bënn na ko fi, ba tey am na luñ ci ubbi, waaye fii la ñëwoon. Laata muy ñëw, président moo fi njëkk a ñëw waxtaan ak sëriñ bi ni ko mbirum ndoxum Touba de ci sama mandat bi am naa yéene ñu régler ko définitivement. Te projet bi ma ci am, fa ñuy jëlee ndox bay jëm Ndakaaru, bay dem Thiès, bay dem Mbour, muy fa ñuy wax Lac de Guiers, ñu man faa jëlee ndox andi ci dëkk bu sell bii di Touba. Nee na mu dellu si fii ci ginnaawam feddali ko. Nee Mbàkke mu di la wax ni liggéey boobu day ñoo ngi ci. Monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ci ak ay équipe am. Léeg-léegi mu dégg ay nit wax ni dañuy wax rek, waaye ndox mi du jógee Lac de Guiers ñëw Touba. Waaye suñu Yàlla mayee ñu dund 2 ba 3 at, ndox mi dana yegg si fii ci Touba ci ndox mu neex, mu sell, bu mat li ñuy doyem ndox bu soobee Yàlla. La ci des lépp nag, waxtaan na ko, wax na ko léegi ca waxtaan wa. Ñun xam nañu réalité yi dëkk bi, xam nañu lan mooy war may dëkk bi, xam nañ li ko sanc ak lan mooy jubluwaay bi. Danañ ci ànd ak yéen ba mat. Bépp programme bu ñuy def Touba, lu ngeen ci joxoñ loolu la bu soobee Yàlla. Kon ñëwaat fii lu weesu ñëwul état, waaye sunu ñëwu bopp nag ñun ñëwu mbégte la Mbàkke, ñëwu ziyaar la, dox tànku jullit la, mooy fekk sa kilifa di suñu kilifa ñun ñépp ñëw nemmeeku ko, waaye sàkku ñaan. Lam doon wax démb ba muy nekk ci opposition, ne loolu lay wax rek tey bi mu nekkee ci pouvoir. Suñu kilifa yii ñun ñoo war a gën a farlu Ci lépp luy gën a dëgëral seen warma. Moo tax duñ fi ñëw di wax waxu politique. Ndax njaboot gii lépp a ngi ci. Ku nekk am nga sañ-sañu far fa nga far. Ñoom ñu am suñuy kilifa. Dañoo dajale ñépp ci xeet, ci waaso, ci bokk ci parti bii wala parti bële, bokk sax ci tarixa bii wala tarixa bële. Lépp ci njaboot gi la, Mbàkke. Moo tax bu ñu fi ñëwee, la ñuy sàkku mooy ñaan. Ñaan nag ci luy jëm ci réew mi. Yéene yi nu am ñépp xam nañu ko. Te bu soobee Yàlla, am nañu yaakaar ni fii ñu teg tànk yi, jiital ci président Bassirou Diomaye Faye, moom mii ak gouvernement bi mu jiite, am nañu yaakaar ni li ñu war a jubbanti ci Sénégal ba teg ko ci yoon, ba li ñuy gis faneen, Sénégalais yàgg ko namm, ñu am ko fii ci réew mi. Ne moom de bokk na ci ñi am yaakaar ni bu soobee Yàlla dina am. Waaye nag jullit ñaan la am. Te ñun ñëpp mën nañoo tàllal suñu loxo ñaan. Waaye am na nag ñuñ ci gën a yaakaar. Ndax yaqiin ji nu am ni ñooñu gën a jege sunu boroom. Te jëmm ju baax jii di Cheikh Mamadou Mountakha ci la bokk. Moo tax Mbàkke, bu ñu ñëwee ba fii, sëriñ bi Mbàkke, danañu dellu nag tàllal suñu loxo, sàkku ñaan pour réew mi. Yàlla yokk fi jàmm, yokk fi jàmm, yokk fi dal. Yàlla képp koo xam ni, Yàlla rek a xam li ne ci xol yi. Képp koo xam ni sa yéene sell na ci luy defar réew mi, ak foo mën a fare, Yàlla yombalal la ko. Ndax réew mi bu baaxee, ñépp lay baaxal. Mësoo gis réew mu baax ñu ni dafa baax pour ñi, bon ci ñële. Dañuy ànd baaxal rek. Kon ñu ngi tàllal suñu loxo, Mbàkke, di sàkkuwaat ñaan.
Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na Seydina Ousmane, ñoo ngi gën a teewlu. Mu ne dégg nañ kàddu yu baax a baax. Fa tabaarakallaahu, rafetlu nañ ko lool. Mu ne lépp jaar na ci yoon. Ci yoon woo war a jaar.
Lépp jaar na ci yoon woo war a jaar.
Lépp jaar na ci yoon woo war a jaar.
Yoon woo war a jaar.
Yoon ba mu war a jaar.
Am nañ ci mbégte lool.
Mu ne am nañ ci mbégte lool.
Leer na naññi.
Mu ne ndax kàddu yi leer na naññi.
Rafet na lool.
Te rafet na lool.
Wér na itam.
Wér na itam. Mu ne suñu xol sedd na ci bu baax.
Suñu yaakaar it dolli ko na ci.
Mu ne suñu yaakaar it dolliku na ci. Mu ne suñu xel it gën na cee dal.
Ñu ngi sant bu baax.
Mu ne ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi.
Ci ñaan rek, dañu ngi ñaan bu baax.
Mu ne li nga wax ci ñaan rek, ñu ngi dinañ ñaan bu baax.
Mi dafa ko dindi.
Suñu borom mi dafa ko dindi.
Ñu ñaan ci barkeb sëriñ bi.
Ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, mi nga xam ne amuñ lu dul moom, suñu digganteeg moom.
Gàttandu leen nag tawfeex seen liggéey.
Mu ne Yàlla gàttandu leen ak tawfeex ci seen liggéey.
Liggéey bi rëy na lool.
Mu ne liggéey bi rëy na lool.
Jóg bëgg fas yéene defarum réew.
Mu ne ku jóg ngi jóg, ku jóg ngir fas yéene defar am réew.
Liggéey bu rëy la.
Mu ne loolu liggéey bu rëy la.
Yan bu diis Yàlla suñu borom lu mu yombal mu
Mu ne yen bu diis la. Waaye Yàlla suñu borom lu mu yombal mu yomb.
Ñaan.
Ñoo ngi ñaan.
Gàttandu leen ak tawfeex.
Mu gàttandu leen ak tawféex.
Ba li ngeen bëgg a liggéey lépp.
Ba lépp lu ngeen bëgg a liggéey.
Mu yomb leen lool.
Mu yomb leen lool.
Ngeen mën ko lool.
Ngeen mën ko lool.
Defe ko ni ngeen ko yéene.
Ngeen defe ko ni ngeen ko yéene.
Ñëpp bokk.
Ñëpp bokk ko. Ñëpp bëgg koo jariñoo. Bokk ko jariñoo. Bokk ko jariñoo. Mu ne suñu xol sedd na baax.
Jéego yi ak jotaay.
Mu ne ci wax dëgg Yàlla ci jéego yi ak jataay bi.
Nga wax jot dolli dara.
Mu ne li kàddu yi nga wax jarta dolli dara.
Lépp leer.
Mu ne lépp leer na.
Am kon li ñu ciy dolli rek.
Mu ne kon liñ ci dolli rek.
Moo di bëggu Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi.
Moo di bëggug Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi.
Moom lépp.
Mu ne lépp.
Ci boroom rek la jëm.
Ci boromam rek la jëm.
Moom musta tal dara.
Moom sëriñ bi mësta tal dara lu dul boromam ak yonent bi.
Kon li jiitu ci nit.
Kon li jiitu ci nit.
Mooy xam-xam.
Mooy xam-xam.
Xam-xamu sëriñ bi yëpp.
Mu ne xam-xamu sëriñ bi yëpp.
Lépp di ko dajale.
Mu ne lépp daf ko dajale.
Téye ko bu dëgër.
Téye ko bu dëgër.
Jëme ko ci borom.
Jëmee ko ci boromam.
Loolu nag la sàmm la fi bàyyi.
Mu ne loolu nag la ñu fi bàyyil.
Sàmm ko xam-xam bi jëkk.
Ñu sàmmal ko xam-xam bi njëkk.
Bala noo sàmm, bala noo jiit, dañ ci jiital sàmm xam-xam.
Mu ne bala ñoo sàmm dara dañ ciy jiital sàmm xam-xam bi.
Sàmm xam-xam bi.
Sàmm xam-xam bi.
Xam nañ lim bëggoon.
Mu ne sëriñ bi xam nañ li mu bëggoon.
Te bàyyil na
Te bàyyil ñu ko fi.
Kon loolu liggéey bi yaatu na.
Mu ne kon loolu liggéey bi yaatu na lool.
Rëy na lool.
Rëy na lool.
Waaye nag fas yéene ko koo sàmmal.
Waaye nag fas yéene nañ ko koo sàmmal.
La ca jiitu mooy sàmmal ko xam-xam.
Mu ne la ca jiitu mooy sàmmal ko xam-xam bi.
Li ci am solo rek.
Mu ne kon li ci am solo moo di.
Lim mu fi bàyyiloon.
Lim ñu fi bàyyiloon rek.
Muy jàngale.
Mooy jàngale.
Weesu jàngale di xamle borom.
Mu ne weesuwul jàngale di xamle boromam rek.
Di ci wommat rek jaam.
Di ci wommat rek jaam ñi.
Ñëpp.
Bëgg ñëpp.
Jublu seen borom.
Jublu seen borom.
Sax jaamu ko.
Sax dàkk ci jaamu ko.
Jéem a ko wax.
Te di ko jéem a xam waxtu wu nekk. Mu ne loolu moo tax xam-xam jiitu ci.
Li ñu bëgg rek.
Mu ne kon li ñu bëgg rek.
Nii lii nu war ci sàmmal ko xam-xam.
Mu ne lii war ñu ci sàmmal ko xam-xam bi.
Fii ci dëkk bi.
Fii ci dëkk bi.
Loolu am nañ yaakaar ci.
Mu ne loolu am nañ yaakaar ci yéen bu baax.
Ñun noo ko bokk.
Ne ñoo ko bokk.
Noo koy ànd.
Noo koy ànd it.
Noonu rek la.
Noonu rek la demee.
Mooy jàngukaay.
Mu ne li nga xam ne mooy jàngukaay yi.
Ci li nga xam ne mooy
Ci lii nga xam ne mooy dëkk bi di Touba.
Ñu bëgg dara bañ fee rax jàngale sëriñ.
Mu ne dañoo bañ, dañoo bëgg dara rax fi njàngaleem sëriñ bi.
Te loolu.
Te loolu.
Dafa jafe.
Mu ne loolu warta jafe.
Réew mi yaatu na.
Ndax réew mi yaatu na.
Ñëpp ngi jàng.
Ñëpp a ngi jàng.
Li wër Tuubaa yaatu.
Mu ne li wër Touba yaatu na.
Jàngukaay yi bari.
Jàngukaay yi bari nañ.
Ñu wormaal Sëriñ Tuubaa.
Kon nañ warmaal sëñ Touba.
Ñu wormaal Sëriñ
Ñu warmaal sëñ Touba.
Ci barab bi.
Ci barab bii.
Ba diis def lu mu bëgg.
Ba dees bi def lu mu bëggul.
Loolu war na.
Loolu war nañu ñun ñëpp.
Rawatina ci ñi nga xam ne.
Rawatina ñi nga xam ne.
Moo def ci coobare.
Yàlla moo def ci coobareem.
Jiital leen.
Jiital leen.
Ci jamono
Ci jamono ji.
Ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Ñoo li nu bëgg ci li nu fi sëriñ bi bàyyi.
Mu ne loolu li ñu fi sëriñ bi bàyyil.
Nu bëgg.
Ñu bëgg ko.
Nu ko sàmm.
Di ko sàmm.
Ñoom noo ko bokk.
Mu ne ñun yéen ñoo ko bokk.
Ndax lu cay njariñ rek.
Ndax lépp lu ci njariñ.
Noo koy Te njariñ li weesu.
Ñoo koy bokk. Te njariñ li weesuwul.
Ngërëmal Yàlla rek.
Ngërëmal Yàlla rek.
Ak barke suñu borom.
Ak barkeb sëriñ borom.
Bu mu def, bu mu mën a def ci jàmm.
Bu mu mën a def ci jaam ñi.
Mën ko def ci barab.
Mën ko def ci barab yi.
Kon nag Seydina Ousmane loolu la.
Kon Seydina Ousmane loolu rek la.
Xam naa ne yaakaar naa ne yitte ji noo ko bokk.
Mu ne yaakaar naa ne yitte ji ñoo ko bokk.
Dama ko wax ngir mu gën a leer.
Daf koy wax nii mu gën a leer rek. Waaye xam na ne loolu moo nekk ci yow.
Sant nag.
Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Di gën a am yaakaar.
Di gën a am yaakaar it. Mu ne ndax am nañ yaakaar ci yow.
Lu baax rek la bëgg.
Mu ne nit boo amee yaakaar ci ne lu baax rek la bëgg.
Mooy yéeneem.
Mooy yéeneem.
Mooy yitteem.
Mooy yitteem.
Mooy jëfam.
Mooy jëfam.
Loolu xel day dal.
Mu ne ah kon loolu xel day dal.
Te am na yaakaar.
Te am nañ yaakaar ci yow. Ci loolu.
Gannaaw bu ñu sant.
Mu ne kon gannaaw bu ñu santee.
Ñu ngi ñaanal bu baax.
Mi ngi leen di ñaanal bu baax.
Ñoo ngi ñaan bu baax.
Ñoo ngi ñaan ci baaxub Sëriñ Tuubaa.
Xam ne ñun amul lu dul moom.
Mi nga xam ne amuñ lu dul moom.
Soxla wu ma am lu dul moom.
Soxlawu ñoo am lu dul moom.
Kon moom doy nu sëkk suñu diggante.
Kon mu doy ñu sëkk suñ diggante ak suñ borom.
Noo ngi ñaan ci barke.
Ñoo ngi ñaan ci barkeem.
Suñu borom gàttandu leen ak ndimbal. Ba lépp li leen tax a jóg, li leen tax a jóg, suñu borom yombal leen ko, may leen wér ak kàttan te bàyyi leen fi ba ngeen mën a àggale seen yéene. Jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.